Ousmane Sonko daal dina koy annoncé récemment, mu nekk loo xamante ni nii nag nuñ mën a def ba suñu koom-koom gi mën a booster waat, mais itam soqaliku. Loolee la si lool sax itam président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daanaka soobu na si liggéey bi, mu nekk la nga xamante ni nag ak jubbanti lay doon si wàllum koom-koom gi ñu war ko lancé vendredi bii ñu wutali, muy to joppoo ak 1er août 2025. Bamba, déjà plan la ba nga xamante ne nii pour mu soqaliku, jàpp naa ne dina nekk lu xaw a jafe, vu que waa FMI gis nañ seen taxawaay par rapport ak koom-koom gi nga xamante ni dañ ko doon abal Sénégal boobee ba léegi ñu taxaw di xaar ay leeral tukkee si kàddu yi nga xamante ni le premier ministre yëkkati woon na ko fi. Mais laataa ñuy dugg si fond bi, Bamba, est-ce que plan de redressement vraiment priorité la jamono jii nii fii Sénégal ñu toll ak wàllum koom-koom bi wala?
Waaw Aziz, waaw, lu soxal wàllu koom-koom bi moom, Aziz, priorité la pour Sénégalais yëpp. Te yaa ma gën a xam ne Sénégal moom, problème mu économique la am. Plan de redressement nag, ñoom bi ñu ñëwee dañu ñëw ne ñu dañu fekk réew moo xam ne quatrième sous-sol la nekk. C'est-à-dire ancien régime bi dañoo dilapider xaalisu dëkk bi. Ñoom loolu lañ wax. Yow boo ñëwee fekk fi dëkk bu mel noonu, yow loolu nga wax, ñoom li ñu wax. Au lieu nga concentré wu si loolu. Bi nga ñëwee fekk xam bi ñu ko waxee yàgg na. Au lieu nga concentré wu si loolu, mais defoo ko. Au lieu de loolu da nga nekkoon si yeneen. Te Sénégal nee la benn problème la am.
Muy ban?
Wala problème majeur bi boog mooy problème économie.
Koom-koom dafa.
Problème dañ si waroon taxaw xëy bu yàgg. Parce que ñoom ñoo waxoon Sénégalais ne Sénégal moom fu mu nekk nii ñu ngi si quatrième sous-sol. Mais ku fekk réew mi mel noonu kay, xanaa yow war nga am beneen problème yu dul ay lu dul loolu. Mais yaa ngi gis ñii ñu ngi si justice bi, ñii ñu ngi si jàppante bi, ñii ñu ngi si politique bi. Politique bi fu mu nekk nii dafa doy quoi, Aziz.
Dafa doy.
Dëgg-dëgg dafa doy. Mais nag man li ma jaaxal mooy un an 6 mois nga bëgg a woote redressement. Man pour man sax dafa.
Dafa teel wala?
Dafa teel quoi. Pour man dafa.
Parce que Koom-koom gi itam laajul ñu soqali ko, vu que comme ñoom nee nañ ñu ngi.
Mais dëgg.
Pays boo xam ne quatrième sous-sol la ak koom-koom bi daanaka yow yëg nga ko, keneen ak keneen yëg nga ko.
Ñëpp a ko yëg. Ñëpp a yëg, ñëpp a ko yëg. Mais dama na plan de redressement bi. Bu fekkoon ñoom réew bi ñuy wax laa, réew bi ñuy wax nañ fi fekk. Noonu la demee. Du woon heure bi lañ doon plan bi doon waroon ñëw rek kon redressé.
Koom-koom gi.
Koom-koom bi. Mais def nañ ko un an 6 mois weesu na, romb na. Xam nga priorité bi mooy comme ni nga ko waxee priorité, mais man damay bañ ñu ñëwaat fi vendredi. Yóbbuwaat ñu comme ni fi premier ministre tàmm di ñu toog naan ñu dëkk bi xam la l'heure n'est pas aux paroles, Aziz, dëgg-dëgg quoi. Dëgg-dëgg nañ liggéey réew mi quoi.
Ngay xaar instant bi xaarool dara ay fee moom.
Non, wax moom wax dëgg yàlla ça suffit quoi, doy na sëkk. Fu mu nekk nii nañ dem liggéey réew mi, li réew mi Sénégal dafa soxla ñu liggéey ko de. Aziz. Aziz, dëkk bi métti na, Aziz. Aw noonu la jë Aziz, dëkk bi métti na de. Aziz, yow xam nga li ma la wax, sama père bi toog xam na li ma ko wax. Dëkk bi dafa metti. Ñun ñu ngi si BTP bi. Mais billaahi wallaahi taalaay, dëkk bi métti na, Aziz. Aziz, man su ma gisee yenn directeurs généraux yi di génn di wax leneen lu dul Sénégal sax, man daf may jaaxal quoi ak fi réew mi toll. Aziz, on a d'autres chats à fouetter. Nañu lijjanti réew mi. Li premier ministre wax, plan de redressement, na si taxaw te mu doon te mu bañ a nekk politique nag. Na bañ a nekk politique, na bañ a nekk tamit ay wax kese. Nan qu'il passe aux actes. Foofu la Sénégal toll quoi. Waaw, pour man.
Ndax jàpp nga ne itam le fait que président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daanaka ba mu koy annoncé sax moom xamuñ ko si woon si yëf yi, waaye moom moo ko nar a présider àjjuma ak jàmm, ndax loolu itam jàpp nga ne xëy na lu koy gën a yombalal moom premier ministre lu mu bëgg lay doon wala?
Waaw, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñoom xam na ñoom kay ñoom ils sont de.
Xam nañ ni ñu war a def.
Xam nañ ni ñu war a def. Que Diomaye ñëw wala Sonko ñëw, man pour man xam nga. Waaw, liñ fay wax rek lañ fay wax, li ñuy def rek la ñuy def. Waaw, man pour man sax président moo na toog, ah, moo na toog bàyyi premier ministre bi.
Mu déroulé ko.
Déroulé.
Waaw, merci beaucoup. Mais itam avant may dem si Papa Djibi, ndax itam le président de la République bu fa ñëwee, comme li nga doon xalaat sànq nii, mën na écarter tuuti politique bi nga xamante ni xëy na moom nga si doon jot wala?
Bu président bi ñëwee.
Oui.
Waaw, peut-être politique bi y aura moins de politique. Parce que premier ministre moom tàmmal nañu saa yu génnee moom li muy wax politique moo ëpp li muy wax Sénégal quoi. Xëy na bu président bi ñëwee. Xëy na dina, parce que pour man Diomaye, fi mu toll nii moom, Non, moom mi ngi ci Mi ngi ci yittey Sénégalais yi quoi.
Si micro bi.
Waaw, parce que Diomaye moom, quoi qu'on dise, moom lañ fal.
Oui, moom.
Moom la ñuy laaj ay moom la ñuy laaj.
Mooy rendre compte.
Waaw, moom mooy rendre compte en 2029. Donc moom, plan de redressement yi moom, xam nga, moom moo si war a gën a taxaw.
Gën a taxaw surtout. Merci beaucoup, Papa Djibi. Plan de redressement annoncé par le Premier ministre depuis lors, mu nekk la nga xamante ni suba wala boog àjjuma danañ ko jëmmal, muy si teewaayu président de la République. Déjà, ndax aussi jàpp nga ne si jamono jii nii dina yomb? Gis nañ récemment, sànq ñi ngi waxtaan, yaa ngi si BTP bi yow aussi. Gis nañ ñi nga xamante ni ñooy entreprise yi yëngatu si wàllu woowu noonu, seen ñëgg-ñëgg xol bi ñu doon wax par rapport ak xoj gi nga xam ne dañoo jàpp ne moom la leen état bi xoj ak arrêt bi ñu fi amaloon. Naka noonu itam loi bu yees bi nga xamante ni nii am na si. Ndax aussi ñooñu yëpp itam, bu fekkee ne moom le Premier ministre ak le président de la République woowuñu leen woon si soqali koom-koom googu, waruñu leen si woon a woo, vu que daanaka secteur bu si nekk rek ñoom dañ siy am solo bu baax a baax, wala?
Jërëjëf Abdou Aziz, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di kontaan ci laaj bi. Waaye loolu li ma ci mën a tontu mooy Sénégal am na problème. Problème bi nag, ki ci ëppale mooy le président de la République, muy Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Parce que moom la Yàlla fal. Mu jiitu. Te kër, dañuy wax ne borom kër dafay am aaw bu baax, taaw bu baax, am secret. Te état dafa am secret.
Secret d'état, oui.
Moom yaakaaram, moom président, yaakaaram, li mu yaakaaroon ak li am du benn. D'abord, borom kër, ku mu gën a wóolu du aawam. Bu taawam jàllee. Mais président, ku mu gën a wóolu du premier ministre. Premier ministre bi moo ko juumloo. Bassirou, yoon wi mu jëloon, bëgg ko ba léegi wàcc ko, te du ko wàcc. Plan de redressement bi ngeen di wax nii, man jàpp naa ne dinañ ko def, defaat ko, defaat ko. Lu tax may wax loolu, Abdou Aziz?
Oui, mooy lan?
Mooy Ousmane Sonko, Yàlla daf ko dénkul xam-xamu liggéey. Yàlla dénk na ko xam-xamu xeex, fi muy jaar ba xeex ba am li mu bëgg, Yàlla dénk na ko ko. Kooku ñëpp ko nangul. Mais xam-xamu liggéey, yoru ko. Parce que jàpp na ni, jàpp na ni balaa moo am teg boo xam-xamu liggéeyam dafa yore réew mi. Bu doon li si xaar, damay wax ne réew mi gis na bu yàgg Ousmane Sonko, te moom gisagul réew mi. Parce que réew mi gis nañ li mu mëne, te li mu mëne neexul réew mi, bugguñu ko. Bassirou Diomaye Faye moo am problème, parce que mooy ndey mbili gi, mooy suñu kilifa ñun ñëpp.
Oui, c'est le président.
Mais nag góorgóorlu ba wax ak premier ministre am bii, li mu koy sant mu di ko def, li mu koy tere mu di ko bàyyi. Sénégalais yi jàmm la ñu soxla d'abord ba pare, ak ku leen liggéeyal. Seen mandat bis bu waree jeex, bu boobaa keneen dina falu wala ñeneen dinañu ñëw ala kuli alin. Mais kenn newu leen jóge leen fi, seen mandat bi jeexagul. Kenn newu leen bàyyi leen. Sénégal dafa am ay charte. Charte yi lu ñu tëral mooy président bu fi falu war ngaa mën a am ñaari mandat, am déet sama doom? Kon kenn laalagul loolu. Mais lan moo waral gaawantu bi ak yàkkamtu bi ba Ousmane Sonko juum juumte gu rëy? Fi mu njëkk a juume mooy wax ne réew mi amul autorité. Réew mi su amuloon autorité, kon li mu bëggoon a def day dem defi ko directement. Xam na ne wax jooju mu wax weddi na boppam. Am na autorité. Lan la jublu ci loolu? Yàkkamti bi. Yàkkamti bi ñun soxlawuñ ko. Xam nga lu ñu soxla? Jàmm ak liggéeyal ñu.
Avant tout d'abord.
Loolu la ñuy soxla d'abord. Moo tax man la rek redressement bi ñuy teg nii, jàpp naa ne man dinañ ko def, defaat ko. Ñaata expert la ñu amoon ñoom? Seen livre bi, livre solution bi, nu mu demee? Ana ñooñu fu ñu nekk? Benn Ousmane Sonko jóg bëggaat ne moom mooy dem rek la jiwaat loolu. Non, man d'accord ma loolu, gisuma xam-xam.
Pensez pas que réalité du pouvoir moo leen dab par rapport ak, comme ni nga ko waxee, seen 4000 cadres yi nga cité léegi nii ak livre boobu nga xamante ni daanaka solution la, te mu nekk bon lu bëri loo xamante ni Sénégalais yi dañ jàppoon que ne il suffit tout simplement que ñu réaliser.